Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw ndigal lu bàyyi ko wa Cheikh Sidi Muxtaar radiyallahu anhu, yàlla nañ ko Yàlla fayal, ci yeesaluk Cheikh Mouhamadoul Muntaxa, xalif général des Mourides, yàlla nag fi Yàlla yàggal lool te ànd ak wér. Waa journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, di kuréel gu yaatu gu tasaaroo ci mbooleem goxi àddina bi yëpp, ñoo leen di yëgal ak di leen fàttali 13e édition journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, mercredi 17 avril 2024, fii ca Ndakaaru, ca Parcelle. Programme bi wala tàmbali 11 heures, ñu war koo tàmbalee ci marche pacifique, dox sant Xaadim Rasul, di ànd ak njàngum xasida ak di yëkkati baatub jërëjëfe Sëriñ Tuuba, di ci ànd ak mboolem kuréel yi nekk Parcelle ak Ndakaaru. Départ bi wala nekk Parcelle ak li ko wër, unité 7, kër Cheikh Mouhamadul Mourtada Mbacke. Ñu war koo jeexalee fële ca Padoua, ci mbaarum Sëñ Fallu. Suñ fa àggee, dinañ def li nga xamante ne mooy cérémonie officielle ak ay discours ci ay langue yu wuute. Ginnaaw loolu, sëñ Modou Mamoun mu Sëriñ Fallu Mbacke dina tëj li nga xamante ne mooy jotaay bi, ñaanal mbooloo mi. Programme journée bi tamit dinañ ci boole ak ay jotaay yoo xamante ne en direct lay doon, di ci ànd ak ay borom xam-xam. Mercredi 17 avril 2024, 13e édition journée mondiale Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñoo ngi ci woo mboolem jullit ñëpp ak mboolem taalibe yëpp, di ñaan suñu borom defal ñu tawfeex bu baax ak taysiir. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba. Jaraw lakki maam Cheikh Ibrahima Fall, te ci la bokk nag, ndax sunu maam la te kilifa la te moo wane yoon wi, di borom xam-xam. Sëñ Mbàkke ne tekki ba sëñ bi dal, mu ne ko: "Ah Mbàkke, loolu ngeen fekk ngeen koy seedeel ku baax kooku di, buñ mënoon xam lu mu def Mbàkke ba am loolu, ndax ñu am ko." Mu ne leen: "Damaa teg fa ma Yàlla teg, damaa teg fa ma Yàlla teg, damaa teg fa ma Yàlla teg." Ku xam nag fu Yàlla teg Sëñ Touba bu nag mën ko faa teg, kooku beneen mbir la. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Wa axiru daawaana, yàlla nañ ko fekkaat yi bari lool.